Làmb da koo topp ba yegg bu mu yegg. Xëy na amu ci ay millions, mais am na ci tur nag. Boo génnoon fii tey jii jëm Kaolack wala Ngaye wala nga jëm Mbuur ba jëm Diourbel, boo laajtee de koo xam ne xëy na Dakar bariwul lu mu doon topp, waaye nag lu mu la wax ci làmb jàppal ndax jaar na ci.
Ñaari stade ban moo gën a risque?
Ñaari stade.
Waaw.
Bul feeñal suñu secret nag.
Dégg naa yéen a ëpp ginnaaw.
Déedéet, yow ñoom léegi nekk fi, ñoom Modou Sène nekk, ñooñu nga xam ni.
Mais yéen a ëpp ay ancien gloire.
Léegi daal xam nga lu ñuy def. Ñun ñëpp nañu dem préparé wu. Parce que bés boobu bëgg nañu defal Makan loo xam ni. Ndax li muy sonn ci làmb.
Dëgg la.
Makan combat yi nit ñi amoon soxla woon yëpp, Makan taxawal na.
Dëgg la.
Démb la taxawalaale en même temps Jackson ak Lagro.
Lagro.
Taxawal na Quench ak Alioune Seye 2. Taxaw nag ñaa bu ndaw ak amaneex.
Amaneex.
Kon ñooñu buñ leen ñaanalul, ñun buñ jëm il faut ñu ñaanal leen.
Dëgg la.
Ñoom ak yeneen promoteur mel ni ñoom Fallou Ndiaye, mel ni ñoom Assane Ndiaye, mel ni ñoom Albourakh. Te gis nga Albourakh aussi yi mu monté lamb daal, li ma la ci wax rek, tànku kanam la am, amul tànku ginnaaw.
Jërëjëf père.
Jërëjëf.
Ah Bourkhane, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Iba.
Bourkhane, ana chèque bi?
Ah, chèque bi moom mi ngi fi.
Dégg naa chèque naar lañ la jox.
Chèque naar mooy lan?
Chèque naar mooy da ngay signé lu la neex.
Ah déedéet.
Signé woo lu la neex.
Déedéet, du lu ma neex de.
Millions yu la neex nga siy bind.
Bu ma sañoon kay milliard lañ may jox, million day tuuti.
Day tuuti.
Waaw.
Combat bi daal jar na milliard.
Waaw, jar na ko. Mais lamb yegg ko. Bés dañuy ñaan Yàlla aussi nag lamb yegg ko.
Lamb yegg ay milliard.
Parce que Iba, ñun bu ñu fàttali ko vers les années 80.
Dëgg la.
Vers les années 80. Jëm ka boobu temps. Mbër mënut a woon xalaat lu passé 3 millions.
Dëgg la.
Révolution ba. Tyson moo ko def bi muy ñëw. En 90 yaakaar naa ne. Période yooyu la ñëw. Bëreeg Moustapha Gueye, drapeau Elisabeth. Elisabeth Diouf. Ñu yegg ci 6 millions. Tey jii ay 100 millions la ñuy wax ci 200 millions.
Ba 620 millions.
Voilà, kon nag lamb aussi mën na yegg milliard.
Mën na yàgg milliard.
Li may wax rek. Nañu góorgóorlu. Lamb war nañu dem toll foo xam ni ñii dañuy dugg seetaan ba génn, ñeneen dugg seetaan. Ndax boo demoon boxe en France tey jii, da ngay gis ñoo xam ni dañ naan la 21 heures la ñuy def seen gala. Am ñoo xam ni 16 heures la ñuy def seen gala ci benn stade bi. Kon nag lamb war naa toll ci Sénégal foo xam ne ñii dañuy bëre. Bu ñu génnee ñeneen dugg bëre.
Ñeneen dugg bëre.
Lamb aussi war na toll foo xam ni, waxuma sax département, mais région yi. Ñu ne région bu nekk day tëgg lamb tey.
Dëgg la.
14 région, bu fekkoon ni région bu nekk day tëgg lamb, kon kenn waxatu ko.
Dëgg la.
Léegi nag lamb def nañ ko ba mu am ay région yoo xam ne ay région de lutte lañu. Lu mel ni ay Diourbel, lu mel ni ay Kaolack. Yooyu ay région de lutte lañu.
Dëgg la.
Mais war nañoo fexe ndax ñu ngi def drapeau chef de l'État di dem fu nekk. Léegi nag il faut la petite catégorie ñu insister ci. Parce que fu ñu bëgg làmb jëm, il faut ñu defar la petite catégorie. Modou Bey mii, Modou Boy. Defoon nañu ba nga xam ni 10 heures la ñuy tëgg mbapat moo xam ne 14 heures lay jeex.
Dëgg la.
Suñu sélectionné cinq lutteurs par écurie, président ba day ñëw ak entraîneur bi wala secrétaire général bi ñëw ak entraîneur bi ak ñi ñu sélectionné, ñu def compétition. Ce qui fait bés bu ñu bëggee delloo ci làmb ba mu war a nekk réglementation di am, dañuy jubal ci petite catégorie bi, Iba.
Négociation yi, est-ce que yàggoon na sa camp la yàggee wala fële la yàggee?
Non.
Négociation yi.
Négociation wu combat bi.
Reug Reug ak Boy Niang.
Non, négociation yi mun na jafe.
Mun na jafe.
Xam nga Makan stratège la.
Stratège la.
Dafa ñëw te Reug Reug ba am ko. Di négocier ak Boy Niang. Bi ñu finalisé, démb la doog a woote pour ñu finaliser lépp. Moo tax yàggul.
Xanaa da ngeen woñ loxoom Dégol mi waxoon na du bëre ak Reug Reug, xanaa da ngeen woñ loxoom?
Non, dégol moomul école bi.
Dégol moomul école.
Moomul école bi. Day wax waxam ba pare. Ñu toog ak moom, waxtaan ak moom ne ko ñun lii la ñu décidé. Moom tamit mu delluwaat ginnaaw, àndaat ak ñun ci loolu nga xam ne loolu la ñu bëgg.
Bi ngeen waxee ak Boy Niang, Boy Niang da leen ne andi leen avance bi.
Non, c'est-à-dire Boy Niang du am benn décision. Xam nga actuellement moom dafa voyagé new.
Amul décision.
Kon lii ñun la ak la famille Kandji, les entraîneurs, la direction technique.
Dëgg la.
Ñooy toog waxtaan. Xam nga tey Boy Niang mu fi toog bëriwul, lan lay jëriñ?
Dara.
Te Boy Niang li nekk ci ginnaawam dafa bëri.
Trop.
Waxuma moom ay affaire boppam. Mais tey ñaata nit ñoo topp ci ginnaawam?
Des centaines de personnes.
Ci ay mbokkam ak ñoo xam ne bokkul ak ñoom. Te kenn ku nekk am nga yaakaar.
Dëgg la.
Loolu nag xaalis bu bari moo koy liggéey. Te toog du la ko may.
Dëgg la. Du la ko may.
Waaw.
Kon am ngeen cachet bi ëpp bi ngeen bëree woon contre Modou Lo?
Non, en tout cas am nañu cachet bu baax.
Bu baax.
Cachet bu baax moom am nañu.
Bi ëpp contre Modou Lo.
En tout cas am nañu cachet bu baax.
Le 1er janvier 2025 la ñu yóbbu combat bi.
Non, dañu wax ne entre octobre ak janvier.
Entre octobre ak janvier.
Waaw.
Yow lan moo ban date moo leen gënal yow?
Non, fi mu ne nii, ñun dañuy ñaanal rek promoteur mu am mesure d'accompagnement yi nga xam ne ñooy defar lamb bi yëpp. Am matériel logistique bi nga xam ne mën na tax lamb jooju ñu mën ko def.
Dëgg la.
Bés boobu nekk une fête. Mbër yi ñëw ak forme. Bëre def lu tax amateur yëpp kontaan. Loolu rek moom mooy
Bala Diop, Bourkhane Wade.
Ah, loolu yàgg na parce que
Bala, yéen ñaar ñaata yoon ngeen daje?
Non, guy gi ak Boy Niang nga fi woon. Mais Ama Baldé tamit ma nga ca woon parce que Ama Baldé ak Pala Diop daje nañu fi.
Dëgg la.
Loolu ñun Pikinois am nañu
Grandeur.
Ak grandeur boo xam ne permettre nañu pour que ñu mën a def suñu combat, ndax ñun signé contrat rek la ñuy def, bëriwul.
Adversaire yi nga mës a dajal yëpp ak Reug Reug, ban différence la am?
Non, dama ni il faut mu am différence. Reug Reug, c'est pas n'importe qui. Dafa nekk mbër boo xam ne ci biir Sénégal dafa def cursusam ci simple ba mu jeex.
Dëgg la.
Mu ñëw dugg ci arène bi, commencé fi def son chemin. Ñëw dem MMA di fa def son chemin. Kon doo ko tëkkaleeg benn mbër.
Doo ko tëkkaleeg benn mbër.
Il faut nga jox ko ay qualité yoo xamante ne yu spéciaux la pour xam ni moom mi du n'importe qui.
Du n'importe
Loolu moo tax il faut ñun tamit ñu dem uti ay potentiel yu ñu permettre pour ñu gagner suñu combat boobu.
Dëgg la.
C'est pas un combat à négliger.
C'est pas un combat à négliger.
Ah, c'est pas un combat à négliger.
Bourkhane wax na ko, c'est pas un combat. Pourquoi c'est pas un combat à négliger?
C'est pas un combat à négliger parce que mbër mi moo tax. Dama la wax ni la, mbër yi fii dajal yëpp, amul kenn ku ci dem dans l'international.
Dëgg la.
Te moom da koy def te mu ci am ay réussite.
Dëgg la.
Mbapat lamb simple ci Sénégal def na ba marqué empreinte am ba ñëpp ni ko yow la.
Dëgg la.
Mu ñëw fii. Kon kii bëre moom xam na ni c'est pas n'importe qui. Jërëjëf Iba.
Jërëjëf Bourkhane.
Maa ngi lay tàggu.
Kontaan naa.
Yàlla nañu Yàlla may bés ba.
Amiin.
Ñu fekkee ko te tal ko.
Amiin.
Wér.
Amiin.
Ñëpp wér, kenn bañ a feebar, kenn bañ a manqué.
Amiin, amiin.
Ñu dew ñu ñëw livré fii combat boo xam ni amateur yëpp nañ ci kontaan.
Jërëjëf Bourkhane Wade ngoog, le manager de Boy Niang 2. Ndeysaan, mu ngi wax ak Ndoye, mu ngi wax ak Ndoye. Sawru Fall ngi na la toog ndeysaan. Mais saison ren bi neex na.
Waa, saison bi ren neex na. Mais dañuy profité ci occasion bi gërëm ci CNG bu baax. Parce que vraiment moom tamit mi ngi def innovation. Ndax bërki démb rek kenn ku nekk gis na 5 millions yi mu teg fii. Ah, xale yi liñ fi def te ñun li ñu bëgg, ñun manager yi, suñu sañoon chaque jour compétition di am. Ndax suñu poulain yi di bëre.
Waaye yow en tant que président des managers, fan nga toll si affaire yi, fan la toll managers yi?
Non, manager yi moom ku leen ku nekk xam na ni ñu ngi avancé.
Ñu ngi avancé.
Waaw, ñu ngi avancé. Alors am na ñu ngi xalaat sax pour am un avocat boo xam ne mooy défendre les managers. Ñu ngi ci, dañ ci war a waxtaan. Suñ ci waxtaanee ba pare, incha Allah di ko commencé mu
Yéen ak agent yi, noo leen def ak agent yi? Ndeysaan, lamb bu méttee ngi nii, lamb bu méttee.